Bokk yi, nañu yëg ne maanaam joxe alal wala ger nit ñeeg lu mën a doon manta tax nit falu. Déedéet, manta tax nit falu. Loo mën a yorit, maanaam alal li nit ñi nga yor, soo ko joxee nit ñi ñu jël ko, waaye sun la bëggoon a falit te Yàlla nammut ko, mënuñee fexe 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 ba la fal. Te it laa yajuusu daful maali li husuli ala ay wasifati min a wasaaya, maanaam daganut kenn di jël alal di ko ger nit ngir bëgg mu jox ko poste, ngir bëgg mu fal ko. Loolu daganut, daganut. Te it waqad laana nabiyu arraasi wal murtasi. Yonent bi salaa sam nee na Yàlla suñ borom rëbb na kii gere ak kii nangu ñu ger ko. Kon bu ñu nangu ku ñuy ger ngir bëgg ñu fale wala yu ne mel. Ku ne xam na ne maanaam loolu dañuy jàpp ne maanaam pour nit ki falu moom faaw day jël alal di ko pasar pasare ci biir nit ñi ngir ger leen, ngir wut seeni baat wala yu ni mel. Loolu nag taxut kenn fa falu. Maanaam lii di fonction, lii di poste, lii di kii, maanaam ku ko yeyoo képp lañ ko war a jox. Wal wasaifu maarudatun liman istaqa. Kon ak pal ku ko yeyoo képp lan ko war a jox, waaye képp ku ko yeyoowut waree su la ko jox. Te it nañu xam ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Ku ragal Yàlla itam rafet na ngay wutee, boo waree am Yàlla dana la ko bettee te doo ko foog. Yàlla dana la ko bettee te doo ko foog. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla ci ni ngay wutee, maanaam te rafetal wutin wa, na la wóor na la sooy falu sax dalay bett, ndax Yàlla sun borom tabaraka wa taala moo wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Képp ku ragal Yàlla, loo dugg ci jafe-jafe Yàlla génnee la ca, te it dana la war sagal maanaam foo ko foogee wut. Bokk yi, nañu xam ne ak pal sax ku ko xam jaadu wu doon nga di ko sàkku. Ak pal ku ko xam jaadu wu doon nga di ko sàkku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Abdurahman Ibnu Samura, Abdurahman Ibnu Samura, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax bis na ko: yaa Abdurahman, laa tasalil imaara fa innaka in utita an masalatin wukkilta ilayha wa in utita an xayri masalatin uhinta alayha. Da ko wax ne ko: yow Abdurahman, mu ne ko la bay, mu ne ko maanaam bul di laaj ak pal, bul di laaj ak pal, ndax ak pal kat soo ko laaj, suñ la ko joxee ci kaw da nga koo laaj, dan la koy bàyyee, dan la koy bàyyee, waaye buñ la ko joxee te laajoo ko dan la ciy dimbale. Kon képp koo xam ne da koo laaj, buñ ko ko joxee dan ko koy bàyyee, waaye képp koo xam ne dan laajoo ko, da nga koo yeeyoon nu jox la ko nag, Yàlla ma la ko jox dana la ci dimbale. Moo tax mu ne kun ko jox han xayri masalatin uhinta alayha, dañ ko ci dimbale. Moo tax yonent bi salaa sam noon na: rahimallaahu aqi Yusuf law lam yaqul ij'alni ala xasaa'ini al ard. Mu ne yal na Yàlla yërëm sama mbokk ma Yuusuf, ndax bu fekkoon ne laajul woon poste bi mu doon laaj, te ku ne xam ne yonent Yàlla Yuusuf ba mu ne ij'alni ala xasaa'ini ard, xam nga ne lam ca teg mooy wane ne wóolu ca boppam moo taxoon mu wax ko. Inni afisun alim, inni afisun alim. Maanaam ndax lu tax mooy li tax mu nekk xafis ba noppi maanaam nekk alim, maanaam la tax mu wax lu demee noonu. Ku ne xam na ne maanaam ab comptabilité la woon, xaasib la, xaasib la, ndax alal moom bokk na ci lii tax nit ki mën ko wattu mooy nga nekk ab comptabilité. Moo kon xaasib la ba noppi itam maanaam kaatib la, kaatib la bind. Kon mën naa bind maanaam te ab comptabilité la. Loola tax mu wóor ko ne la mu nekk maanaam la muy laaj suñ ko ko dénkee mën na koo sàmm bu baax, mën na ko wattu. Waaye yonent bi nee na aka neexoon mu bañ koo laaj. Nee na bu ko laaju doon ca saasa lañ ko koy dénk, waaye laaj gam ko laaj moo tax xaar nañu am atum Yàlla doog ko koo dénk. Moo tax mu ne law lam yaqul ij'alni ala xasaa'ini ardi lastamalahu min saati, ni ko noon ca waxtu wa rek lañ koy dénk poste boobu. Walakin aqara salika anu sanatan, waaye xaar nañu am at doog ko koo dénk ndax lam ko laaj. Xam nga ne Abu Musa al Asari, yonent bi salaa sallam waxoon na ko ne ko ñun de Suñu responsabilité duñ ko dénk ko ku ñu koy laaj. Duñu dénk benn poste wala benn responsabilité, duñ ko dénk koo xam ne dañu koy laaj. Laa nastamilu ala amalina man aradahu man arado. Te ki nga xam ne maanaam kooku di yonti Yàlla Yuusuf, kon loolu mu laaj société, xam nga ne ñoom Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala da leen a jagleel jikko yoo xam ne maanaam ku ne xam na ne maanaam ñoom yonent yooyu la ko. Moo tax naabi xa doon wax ne lahum siimatun law lam yutiha Allahu xayrahum, ñoom am nañu jikko yu Yàlla def ci ñoom ñoo xam ne Yàlla joxut ko keneen ku dul ñoom. Minal juudi wal lahlaami xayru kawaasib, ndax lu demee ni tab, lu demee ni maanaam am xel, naka noonu maanaam nekk ñoo xam ne jomb nañoo wax lu amut société. Loolu yëpp Yàlla suñu borom dénk nañ la. Kon bokk yi, nañu xam ne sëriñ bi nee na fa kullu man talaba maalam yuxlaqi tahiba tuula dëhrihi lam yursax. Képp koo xam ne da ngay wut lu Yàlla bindul ngir yow, sa diirub dund lépp da nga ko sonn te kenn du la ko jox. Bokk yi, ndax xamuñu ci réew mi ñoo xam ne sonn nañu ngir jot ci nguur gi, ba tey ñu ngi ci biirub suuf te jotuñu ci. Ku ne ci nun xam na ko, mën nga cee lim ay ña ay maanaam du kenn du ñaar, mën nga cee lim ay kee te sonn nañ ci lool, waaye sonn nañu ba dugg ci biir suuf te jotuñu ci nguur gi. Kon képp kuy wut loo xam ne Yàlla bindut ko ngir yow, na la wóor na la soo doon sonn sa giirug dund itam loolee manoo fexe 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 ba jot ci, déedéet. Wala yakunu xayru ma yuridu walaw arafta ayyuhal murid. Sëriñ bi nee na lépp lu Yàlla nammut manta nekk, ak loo ko bëgg-bëgg, loo ci xër-xër yow taalibe bi, li Yàlla bëgg rekk mooy am, waaye li Yàlla bëggul man li nga namm du am, maanaam su wuuteeg li Yàlla bëgg. Wa minhu yaati naf wa dur ma am fa nahyahu ijtanib wa amru itaba. Sëriñ bi nee na njëriñ ak lor ci kenn lay bàyyi ko mu Yàlla, njëriñ ak lor ci kenn lay bàyyi ko mu Yàlla. Kon nag li la war yow taalibe bi, li la war yow jullit bi, fa nahyahu ijtanib, mooy tandiku lim la tere, wa amrahu itaba, toppal lim la digal. Kon loolu képp moo la war yow taalibe bi, topp li la Yàlla digal te mooy tandiku lim la tere.